Bilal mi dara la de. Bon, ñu commencé masaw association des journalistes et professionnels de la presse de Kër Massar. Ma jot seen bataaxal léegi bu Abdou Thiam, ñoom ñi muy taskatu xibaar, ñoom ñu koy naqarlu bu baax a baax. Xam nga Mambay, man je crois que biteel lu mu def moom la saañ ba di xeeñ. Bilal Diatta bu defee lii, ñun du ñu bett, parce que bokk na ci parti politique boo xam ne bii nii am na ay actes yoo xam ne contre la démocratie, contre surtout les libertés du journaliste ou bien de la presse, yoo xam ne habité wu nañu depuis ñu nekk opposition. Man je crois que waa Pastef ak ñu bëri si ñoom, bon, duñ ñëpp nag quoi, am na fa ay nit ñu baax bien sûr, ay démocrates ñi ngi fa parce que ma xam leen, mais am na tam ñoo xam ne ñu bëri yor comportement Bilal Diatta bi, seen jikko dañ ko yàgg a bay bayal tay ñu nekk opposition ci kaw mere nañu Macky Sall rek. Après xam nga ñu may leen lu bëree bëri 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 ba ah ba bu yàggee dañuy dem ba defe ne ñoom moom nit ñi, parce que Bilal Diatta bi lan la defut, lii la mujj def. Wolof Njaay nee na kenn ak ñëpp, mais kenn kaa tooñ.
Yéeg ci kaw table yi di cëppi cëppi.
Voilà, di cëppi cëppi yi xam nga.
Yéeg ci kaw table yi daal di cëppi cëppi.
Voilà, c'est ça, mais lépp lépp lañ fi def xam nga. C'est-à-dire que bon, man nga baal ma quoi, journaliste itam parfois damay di xaw a incriminer ñii, il fallait ñu arrêté leen bu yàgg yàgg seen actes yi nii. Gis naa fi kenn si bokk si ñoom, benn taskatu xibaar mosoon génne benn document boo xam ne bu confidentiel la, kenn waru ko génne. Loolu métier journaliste permettre lu nga génne ko. Et pourtant nit ñi di génn di marche di ko jàppale hypocritement, nga baal ma quoi, xam nga, di ko jàppale ba loolu bu yàggee nag dañuy dem ba defee ne xam nga ñoom ñoom moom nit ñi. Mais li ñuy def nii, bu doon wax saccage 24 heures chrono ak las ci nguuru suñu maam Ablaye Wade, nit ñëpp doon génn ci mbedd mi, mais lii moo gën a garaaw fuuf, parce que loolu gisoo benn autorité wu PDS def ko, wala gisoo benn autorité wu PDS am benn violence, comportement bu violent envers les journalistes, gisoo autorité bu parti socialiste def ko, wala autorité bu réew mi. Donc il faut que lii ñu arrêté ko, parce que gis nga sànq wax naa la ko, gaynde simb bu demee bay dóore defe ne gaynde njaay la, il faut ñu woo ko ci ruqu ne ko saa yi niteel nit njaay nga, bàyyil sa dóor bi Bilal, bàyyil sa dóor bi nag moomoon nit ñi nag.
Wax dëgg.
Te nag lii na je crois que bu gars yi yem fii quoi, nañu porter plainte fii au niveau national, porter au débat bi fépp dans toutes les enceintes internationales, parce que c'est un fait inédit et très grave.
Parce que li mën naa andi lu nekk, ah. Mën naa andi lu nekk. Donc nañ ci teel a jóg. Sànq maa ngi kii sax naan ku leen dóor dóor leen ko, mais xam nga moom ci boppam moo war a xam ne moom mooy kilifa ga, mooy jaraaf bi. Donc moom moo war a reculer, génne na génne ci li mu nekk nii. Donc mën na ñàkk ñu des ba tey ci wàllum, ndax lii yëpp li ko waral moo di opération de déguerpissement bi nga xam ne moom la ñu sumb. Directeur général des cadres de vie et de l'hygiène publique moom nee na li ñu ci jublu du leen lu libérer espace public bi, waaye it fexe ba sécurisation li nga xam ne moom mooy bërëb ba ak aménagement bi. Loolu it dina bokk ci liggéey ba. Serigne Kosso Sène lay wuyoo ay kàddoom ak Idrissa Diémé.
Cadre de vie dafa transversal, donc ñëpp ñoo ci xaj. Di wax ni tey du rek opération ponctuelle, waaye opération la boo xamante ni ci transformer suñu ville yi la jëm. May féliciter bu baax le ministre de l'Intérieur ci engagement bi mu jël ci lépp loo xamante ni moo féete ci sécurité publique te mu mëne ko bu baax a baax. Sénégal dafa war a recevoir les Jeux olympiques de la jeunesse 2026. War na ci état mu bañ a faiblir, war na ci état mu am taxawaay bu dëgër, donte dina déglu nit ñi, dina leen yërëm, waaye mu am taxawaay bu dëgër a dëgër dëgër boo xamante ni du dellu ginnaaw mukk ci li nga xam moom la def. Beneen bi mooy Jeux olympiques yooyu ñi nga xam moom la ñuy état, moom la Sénégal war a recevoir, di fexe ba Sénégal am xar kanam boo xamante ni képp koo xamante jógee nga ci bitim réew ñëw fi, boo ñëwee nga mën ñoo naw.
Ndax cosaan, culture ak fête bu roi Dusu yi amal nañ ko sa foofee nga xam ne moo di sa diwaanu Ziguinchor. Événement la bu nga xam ne ñu ngi koy oowee umbabal aada ak cosaan la ñu si rek jëmmal bu Kassa, département bu Oussouye. Ay way lay doon, ay fecc, waaye it ay ñaan. Leeral yeex Abdourahmane Diallo ma nga xam ne moo taataan kàddu Ousmane la Landry Diallo, maire bu Oussouye.
Lu gën mooy xool nu ñuy mën a jàppale population bi, parce que dañuy jot ay gan yu bëri. Donc ñun dañuy jàpp ni accompagner famille yi mooy lu am solo, mooy côté social bi. Te côté social lañu ci inscrire depuis 2022. Waaw, social, bon, je pense que yaa gis nga ko. Soo demee tey ba ñuy jàppale famille, c'est parce que peut-être béy bi doxatu comme bu njëkk ba. Tey boo xoolee xorom bi dugg na ci suñu faro yi, et pourtant état mu ngi góorgóorlu, parce que tey boo xoolee anti kii kii barrage anti-sel yi fi nekk, def nañ ci lu bëri. Mais nag aussi xam ngeen ni suñu faro yi bëriwuñu. Donc loolu moo aussi moo waral aussi mënuñu compter trop ci agriculture bi fii, parce que faro yi bëriwuñu, espace bu ñu yor bëriwul, donc mënoo aussi compter ci agriculture pour mun a dundal.
Thierno.
Waaw, dañ koy rafetlu.
Xam nga, suñu Baye Senghor moo ko doon wax, defe naa la culture, c'est ce qui reste quand tout s'en va. Du noonu? Donc ñun culture yi ñu am, Mame Mbaye, dañ ko war a jàpp bu baax a baax, surtout que dañoo nekk ci contexte mondialisation boo xam ne mondialisation boobu am na lu ci baax, xam nga, parce que dafay tax comme lu ñaan lu dagg morom ma lay wutal, nit ñi di gën a lëkkaloo. Parce que man d'accord moom muy am ay division entre nit ñu weex, nit ñu ñuul, français bi, sénégalais bi, ñun ñëpp vraiment ay doomu aadama lañ. Mais du tee tam ku nekk sa identité véritablement moom mooy sa culture. Et que ñun Sénégal, ni ko waa sud bi di defee, parce que sud bi dama am sens dëkk fa, mu nekk diversité boo xam ne bi diggante comme ni nga ne roi aussi joolaa bi, ci mandeng bi, balante bi, mankaañ bi, ku ci nekk dafa am benn culture boo xam ne dont vous êtes porteur. Et loolu noonu dafay gën a enrichir Sénégal. Donc et ma jeexalee fii, Mame Mbaye, fonds yi jox ministère de la culture, man je crois que war nañ ci gën a def promotion culture yi ñu am. Boo demee ci àll bi, ci dëkku kii, en tout cas l'intérieur du pays, am na ay jeunes talents yoo xam ne nii, muy woykat bi la, muy peintre bi, et cetera, ñoom am na ay culture yoo xam ne war nañ ko mën a véhiculer, mais malheureusement seen moyens dafa bëriwul. Et je crois que état bi war na def promotion ñooñu, et en faisant leur promotion, on ne fait que la de la culture sénégalaise et surtout à promouvoir le tourisme culturel, parce que c'est pas pour rien qu'on nous appelle le pays de la teranga.
Tourisme culturel lay nekk Lu am solo la, Mamadou Fofana. Mën nañ waxtaanee kon jàngoroy cancer gi. Xam nga ne octobre dikk na ba noppi. Octobre rose la ñu ko tuddee ak Ligue sénégalaise contre le cancer. Weeru octobre bi nga xam ne dañ ci amal ay activités yu bari nag. Activité bu njëkk bi moo di randonnée pédestre bi nga xam ne mobilisé na ay structures yu bari nga xam ne dañuy dox ci lu ni mel. Ministère de la jeunesse et des sports affirmé woon na engagement wam ci accompagner xeex bi nga xam ne ñu ngi ko sumb ngir jële fi cancer bi. Tidiane Diallo, Mamadou Barham Doye.
Randonnée de lancement Octobre Rose, waa Ligue sénégalaise contre le cancer ak seen partenaires yi siyee nañu ci ñenn ci quartier yi nekk Ndakaaru ngir woo jigéen ñi nañu profiter ci Octobre Rose yi ngir dépister wu ngir xeex cancer.
Waxtaan ak askan bi pour ñu gën a saytu seen yaram, gën a waxtaan ak ñoom pour xam lan mooy cancer ween, naka la ñuy def ba moytu ko. Loolu mooy jéego yu ñuy def, te dinañu doxantu ci biir Sénégal chaque jour. Fii ci LISCA am na dépistage du 1er au 31, du lundi au vendredi. Après ñu dem décentralisation. Mais maa ngi xaar askan bi yëpp le 11 octobre, samedi 11 octobre, ci benn consultation. On attend 2000 femmes ci stade de l'Amitié.
Ku teewaloon état bi ci ndaje bi, moom mi le xamal na organisateur yi day gën a jàppale waa LISCA ci cadre activité yi mu fas yéene def ci Octobre Rose bi.
Ñëw ànd ak ñoom, fas yéene doxa ak ñoom pour ñëw symboliser démarrage campagne Octobre Rose. Octobre Rose nag dañ ko jagleel weeru cancer, maanaam weer bi nga xamante ne dañ koy rythmer ak ay activités yi nga xamante ne dañuy sensibiliser askan bi ak fépp fu ñu mënti nekk pour ñu daal di dem mën a dem dépister wu ji.
Ñii liggéeyee ca Ligue sénégalaise contre le xamal nañu partenaires yi ak état bi fas yéene nañu dem tamit ci région yi ci cadre activité Octobre Rose bi.
Octobre Rose at mu jot dañu koy woote, mais terewul jàngoro jaa ngi dicté lu am ba léegi.
Waaw, ñu ci jaajëfal nag docteur Fatma Guenoune mi nga xam te ne nii daanaka tàyyiwul, tokkiwul, muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj. Vraiment mi ngi ci combat bi nga xam ne moo jëm ci xeex li nga xam ne moom mooy cancer, surtout rawatina bi nga xam ne mooy jàpp jigéen ñi, cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Maa ngi ko gis mu naan 70 % des femmes yu amee feebar bi, daanaka bu ñuy ñëw day fekk ñi nga stade avancé. Donc loolu muy li métti, mu leer na ne ñoom ñëpp boo moytul la ñuy faatu. Donc loolu nekk na loo xamante ne nii mbirum cancer, maa ngi la koy wax, man dama ci gisul benn politique bu ma doy au Sénégal. Te pourtant politique yi nga xamante ne nii moom la ñuy def public, mais dañ koy méngaleeg li nga xamante ne nii moom mooy les réalités du terrain, moom mooy les réalités de l'heure.
Très bien.
Bu fekkee ne nag loolu amul, mais sa waay, nan nañu bëggee ne ñun dañuy feggandiku feebar bi? Nan nañuy bëggee ne ñun dañuy xeex feebar bi? Et ñëpp xam nañ ne santé dafa am loo xam ne daf ci am solo, mbirum prévention, mu di ne jigéen ñi mën a teel a dem hôpital pour ñu saytu seen wérgu yaram ba mën a détecter précocement le cancer, mën ko faj. Mais loolu amuñu ci li nga xam ne moom mooy liggéey bu war. Et loolu moom mooy indi résultat yi. Malheureusement santé Sénégal moom, sa way du Yàlla xam doy.
War nañ ko war.